Dañuy wax laa ilaha, laa ilaha, laa ilaha, laa ilaha. Ha bi moo dikkul. Ha u damiri, laa ilaha. Ha ban cëre ko laal? Ah, déedéet, put laalu ko, neel wax ko ha. Ah, dënn bi laalu ko, dafa air la buy génn. Boo ko bloqué rek mar. Moo tax laa ilaha illallah kenn ko wax. Bi ngeen di wax sànq ñaar, bi ngeen ne laa ilaha, maa ngi naan Ahmada déggal ni tant bi di yëngoo ndax àgg nañu ci baat bi. Waaye bi ngeen ne illallah dara yënguwul. Jaaraat leen ci. Nde gis nga laa ilaha illallah. Waaw keñ. Ba jërëjëf. Làmmiñ attanul ba haagoog ngay mooy haw damir boobu. Boo nee hu wa la hu, ba tey air la buy génn ci yow. Moo tax foofu mag ñi bu daan génn ci ñoom danañuy toog après 30 minutes 40 toog di naan, waaye ñun ñi dañuy pare rek naan. Moo tax suñu kanam yi ñuul kukk. Moo tax laa ilaha illa Allah. Bu génnee, bu ngelaw li génnee doo sonn, waaye boo gaawee sonn ci wasifa rek da nga ko bloqué ci sa biir ba mu fees. Foofu nag da ngay daal di commencé di noyyi, boo tàmbalee baat bi di dagg du àgg. Naan laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Déedéet, déedéet. Xam nga dama leen doon jëw nag, ngeen baal ma jëw bi. Li tax ma ni dama ni danaa ko wax, du ma dem ta maag Amadou Ahmada bokk ci. Dey naa ko dey, waaye nanguwul wax. Ma xam ni jëw naa, waaye bala may dem danaa leen jéggalu. Waaye boo dee sikkar laa ilaha illallah ca dëgg-dëgg te bëgg koo jëriñoo, laa ilaha, da ngay fekk sa xol ubbeeku, boo naan ha muy dem ci xol bi fóot ko ba mu set. Waaye boo daan nii xol bi du tujjeeku, nii ngay demee nii. Ko defee nag loolu laa doon wax ni danaa ko jéggalu bala may dem. Non, dafa am ñoo xam ne dañ naan laa ilaha nii ke déedéet, laa dañu bëgg ngelaw li génn ci yow dem ci xol bi, génne li ci nekk yëpp ba mu set. Moo tax nii ngay demee. Ko defee nag ñu toppatoowaat sunu diine, jàppalewaat ko. Sunu bopp la ñuy jàppale, sunu bopp la ñuy jàppale.